Dossier ASER, ASER 37 milliards. Tant que 37 milliards leerul, mënuñu ñu woo di ñu wax ay problème Pape Malick Ndour ci xaalis boobu loo xam dépassé wul. Ñu ne ay kii privé ñoom ñoo def ji woon rapport. Mais ASER, c'est une question boo xam ne tubaab bi moo koy laaj Santander, ci seen gouvernement la bokk. Li ci Thierno Alassane Sall def nag, ñun dinañu woote ci sitting bi. Dossier ASER daf ci bokk pour ASER nay leer. Dossier ñi nga xam ne ni dañu takk bracelet, dañ ko bëgg a def sitting, woo ñoom ñëpp, woo seeni mbokk ñëpp, parce que bracelet bi dañu jàpp ni bracelet de musulman la. Parce que Pape Malick Ndour moo leeral Cour des comptes yi, Pape Malick Ndour moom la ñu nommé cadre yi, Pape Malick Ndour moo nekk dem ba askan wi adaptel ko seen bopp ci xam-xamam. Nga jël Pape Malick Ndour tegal ko bracelet, ne ko dootul waxati. Badara Gadiaga mooy toj Sénégal, di riiral Sénégal, leeral Sénégalais. Même dossier ASER bi, Badara Gadiaga bokk na ci ñu ko leeral ci Sénégalais yi. Nga ne ko 21 heures dootul waxati, bracelet de jàkkaarloo. Bracelet Badara Gadiaga bi mooy musulman jàkkaarloo la tudd. Ahmed Ndoye, ñëpp xam nañ Ahmed Ndoye. Ahmed Ndoye, courage bi mu wone depuis mu jàkkaarloog régime bi, teg ko ci xam-xam, teg ko ci ay teggin, nga takkal ko bracelet, ne ko waxtu wi doo génn, waxtu wee doo mënatoo bouger. Mais garde des Sceaux bi fi nekkoon, ministre Ismaïla Madior Fall, ñu takkal ko bracelet, xamuñu nu mu mujjee. Waaw, mais bracelet yooyu ñu fi tegoon pour désengorger prison yi, bracelet yooyu ñu fi tegoon pour ay honnêtes citoyens yi nga xam ne ñu ngi foofu, mën nañ leen takkal bracelet ñu toog seen kër. Pourquoi ñu bëgg ko def des bracelets politiques? Pourquoi ñu bëgg ko def ay lamu politique? Parce que bracelet yi quand même dañuy jàpp ni boobu ba léegi ay politiciens lañ koy teg, te képp kuñ ko takkal, c'est parce que askan wi nga doon waxal. Ñu ne sitting boobu dinañu woo ñëpp ñu ñëw daje fa waxtaan. Beneen bi ci topp mooy dossier yi nga xam ne ni dafa nekk aussi tamit ay coow, ñi nga xam ne ni dañuy liggéey wàllu liggéey, ñu dàq leen injustement, seen dossier mu ngi traîner ci justice, ñu woo leen foofu ñu daje def sitting. Sitting bi nag, askan wi yëpp ñu woo leen, bu ñu ñëwee ñu takk, moo xam brassard la, moo xam suñuy flyers la ñuy yore pour wane ni justice bi ni muy doxee nii àndatuñu ci, justice bi ni muy doxee nii dalatul suñu xel, justice bi ni muy doxee nii jaaratul yoon. Moustapha Diop dafa war a dellu Louga liggéey ji parce que amatul lu muy defati ci kaso bi. Khadim Ba dafa war a delluwaat liggéey ji, ñu réparé ko. Khadim Ba dañ ko war a réparé. Farba Ngom dafa war a ñibbiwaat ci ay fameem, parce que mënuñu entamer ay tournée politique, dem choisir ngi neew fiefu Pape Malick Ndour, taxaw dëkku Farba ne Farba Ngom doo fi campagne ti, bi mooy sa dernière campagne. Ñuy waajal ay élection locale, ñëpp xam ni bastion Fouta, région Fouta, xam nañ ni Farba Ngom a ngi fa. Yow ngay waajal élection locale, di def say tournée politique ba pare daal di téye Farba Ngom. Moo tax dañuy def sitting. Sitting nag ci lu bees la ñu, innovation yu bees la yoo xam ne dañ koy def. Bu ñu tasee kër terrain Mansour Mbaye, dajaloo foofu ñun ñëpp, journaliste sénégalais ak ñun ñëpp, ñu dajee, ñu taxaw wan sénégalais yëpp ni justice, balaa ñuy wax code électoral, soxlawuñu réforme code électoral, parce que dëkk bi amul problème code électoral. Soxlawuñu ay réforme référendum ak ay leneen ak leneen. Xam nga lan lañ soxla? Mooy injustice yi d'abord, les otages judiciaires d'abord, mooy homme d'affaires yi nga xam ne ni aussi tamit dañ leen téye ci biir prison bi. Sëñ Abdou Karim Mbacké, mais bàyyi nañu doomu Amadou Ba, bàyyi nañu ñëpp, mais sëñ Abdou Karim Mbacké mu ngi ci kaso bi. L'autre là mooy Wally Seck, dañ ko defal contrôle judiciaire. Sëñ Abdou Karim lan lay defaat ci kaso bi ba tey? Lu muy continuer di defaat ci kaso bi? Mais ñooñu ñëpp nag la ñuy génn taxaw xeexal. Wax na ko bërki démb, xeex nag ñun amuñu ci discrimination, parce que Abdou Karim Gueye bi bërki démb dañ ko téye ndax handicapé yi. Waaye léegi nga jënd oto 50 millions, sur l'histoire politique du Sénégal, 50 millions, oto bu cher bu am confort musul am nii ci ay député. Nga dindi bourse familiale, nga ne les personnes à mobilité réduite, nañ ma baal ci handicap, parce que léegi moo yooyu moo les personnes à mobilité réduite, nga ne ñooñu amuñu bourse familiale 2 ans, te dañ leen war a indemniser sax. Bourse familiale bi, bu ñu leen koy delloowaat, dañ leen war a defaatal rappel les handicapés, parce que ñoom ay ayants droit la ñu woon. Waaye li sëñ Moustapha Sy Al Amine waxoon, mais dañ koy dëggal. Li fi jóge, ña nekk Maroc kay ñoo neexoon ngan, parce que handicapés yi boo leen laajee ñu ne ña neexoon Maroc ñoo neexoon ay, parce que ñooñu 2 ans dañ doon jot seen bourse familiale. Mais 2 ans ñu privé leen seen bourse familiale ba pare ne leen dootoo leen yalwaan ci mbedd bi, waaye prostituées yi am ngeen droit doxantu ci mbedd bi ak seen carte, waaye yéen ministres yi ak président yi ak premier ministre am ngeen droit dem ba Turquie yalwaan. Léegi nag moo tax ñu ne mënoo jënd oto 50 millions, Ay député yoo xam ne am nañ indemnité 900 000 ba pare bàyyi ay handicapé, privé nit ñi ay bourse familiale, privé yenn volontaires yi yoo xam ne ni bàjjenu gox yi, ñenn ñeeg ñoo ñëpp ñi daan am xaalis. Loolu tax ñu ne dossier handicap yi, bërki démb jàpp nañ ci Karim. Handicap yooyu tamit seen question de droits humains, parce que on interpelle Handicap International, parce que Handicap International, il faut que mu leer, parce que dëkk bu fekkente ne da ngay organiser ay JOJ, sa décoru dëkk, ñu ne handicap yi dañu leen fay ramasse, alors que Handicap International am na handball, am na handi football, am na lépp sport. Est-ce que jëlul en compte les personnes à mobilité réduite? Moo tax sur cette question dinañ ko boole waale ci sitting bi, invité waale ci handicap yi, invité waat ci ñi nga xam ne dañu nekk ci secteur judiciaire bi te dund ay problème, surtout l'administration pénitentiaire, parce que li xew ci administration pénitentiaire, bu ñu leen utalul fonds commun, bu ñu leen utalul ay prime, bu ñu leen revaloriser wul, yokk seeni salaire, parce que ñoom ñoo gën a métti liggéey ci Sénégal. 15 000 personnes nga dénk ko ay nit, dénk leen ay milliardaires, dénk leen ay hommes d'affaires, dénk leen ñëpp, te seen salaire baaxul, seeni condition baaxul. Léegi ñooñu tamit seeni condition daañu ko fa wax ci biir sitting boobu. Loolu mooy li sabab ñu ne nañu def sitting bi. Bu ñu defee sitting bi, d'abord réclamer wu la justice du Sénégal, parce que Yacine Fall mënatuñu nangu mu nekk suñu ministre de la justice. Yacine Fall mënatuñu nangu mu nekk suñu ministre de la justice. Birame Souleye Diop, ah, mi yor la question de l'énergie, pourquoi problème bi duñ ko ci tudd? Parce que ministère boobu moo dépendre ci ASER. Mënatuñu tamit mu continuer di nekk suñu ministre de la justice te ASER bi continuer. Jean Michel mënatul continuer di nekk directeur ASER ko problème bi di continuer. Beneen bi ci topp mooy les travailleurs yi hôtel Diamniadio, Radisson. Ñu gis benn député, Pape Djibril Fall rek moo jël en charge seeni problème ak seeni questions, fanaanoog ñoom ci mbedd mi. C'est des questions de droits humains, question de justice sociale. Ñu ngi leen di woo foofu tamit pour ñu daje, ñu toog waxtaan, andi ambulant yi ñu génnee ci mbedd bi. Mais balaa ngay génnee ay ambulant, da nga leen di utal fu ñu dugg, fu ñu toog. Ñooñu tamit ñu ngi leen di woo ci sitting boobu. Sitting boobu daal, toutes les personnes yi nga xam ne ni dañoo am problème ak yoon, ñi nga xam ne seen dossier dafa nekk ci loxo yoon. Maodo Malick Mbaye, sénégalais dañ koy sax fàtte. Maodo Malick Mbaye dafa rendre démission am ba rendre ale essence yi des, nekkoon ambassadeur international ci JIMA médiation. Ñu jël ko, accuser ko, teg ko fële, fàtte ko fa. Daa Diallo, benn contrôleur trésor, presque un an après rapport moo tax mu des foofu, ñu fàtte ko foofu, bàyyi ko foofu. Donc ñooñu, question yooyu noonu yëpp nag la ñu boole pour teg ko sur la table, parce que bi Yacine Fall génnee, ñu koy laaj milliard, mu wax ñu ay téléphone portable, dugg ci vie privée personne, kooku mënatul nekk suñu ministre de la justice. Moo tax sitting boobu, Abdou Karim dina ci ñëw nu mu gën a yaatoo. Moo tax ñu jël sitting bi jiital ko bu ñu duggee ci mois de Ramadan bi, dugg suñu plan d'action ci affaire u andi may, parce que fi ñu toll nii, wàllu justice, bu ñu kenn woo nag, bu ñu benn politicien woo di ñu tardeel ci waxu code électoral. Amuñu jotu code électoral. Code électoral bii baax na, moo fal ñi fi nekk. Amuñu problème Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel bii baax na, Conseil constitutionnel bii moo organisé élection yi. Amuñu problème bi ñu am mooy problème mu procureur bi ak problème ministre de la justice, cordon ombilical boobu. Parquet bi la ñu am problème ak ministère public. Moo tax ñuy réclamer dépolitisation, parce que dépolitisation mooy ministère public dañ ko fi war a jëlee. Juge yi, ñu bàyyi leen ak seen indépendance ak seen intégrité, parce que ay juge yu jub la ñu am ay. Parce que fii li Karim def, dem na ci enquête bi ne du ma wax ak enquêteur yi, mais bi ñu yeggee ci juge bi, daf ko relaxé. Man, juge bi, li ñu ma accusé woon ci l'affaire Farba, bi ma demee, juge bi daf ma relaxé purement et simple. Am naa dëgg tey, parce que 125 milliards lañ doon laaj Farba, mujjee ci ay téléphone. Donc loolu la ñu dajale yëpp, ñu ciy woo nag force vive yëpp nag, di ci woo citoyen yëpp, di ci woo sénégalais yëpp, di ci woo secteur yëpp pour le 7, incha Allah, le 7, le 14, le 14, incha Allah, parce que dinañu def tournée boo xam ne dinañu dem seeti ji toutes les concernés, seeti ji leen ñoom ñëpp, pour que le 14 ñu daje ci terrain boobu, manifester, def suñu sitting, wan carrément que ni dëkk justice moo ko yor. Bu justice nasaxee rek, sa lépp nasax na. Donc moo tax ci justice boobu la ñu tënku, ci justice boobu la ñu nekk, ndax justice rek mooy mën a garantir démocratie, justice rek moo ñu mën a garantir aussi liberté, justice rek aussi tamit moo ñu mën a garantir bailleurs yi, hommes d'affaires yi, ñëpp ñëw. Mais bu demee ba suñu premier ministre mooy dem ba Maroc di accuser suñuy magistrat, bu demee ba premier ministre mooy taxaw ci meeting di accuser aussi tamit suñuy ministre de la République. Donc pour ñun, la question judiciaire dafa nekk une question très importante. Moo tax pour ñun, secteur justice bi dinañ ko topp ba mu sës, nañ leen topp ba mu sës, ba ñu am li ñu soxla ci mbirum justice bi, ba ñu am la libération définitive des otages politiques. Donc sur ces questions, Karim dina ci ñëw après.
Complété ci li nga xam ne ni moom la ñuy woote. Mais li tax ñu woote, ñëpp jóg taxaw, taxaw fii di kaas, taxaw fii di woote, parce que question justice moo indi tey ñuy saaga ku mel ni sama sëriñ, Sëriñ Moustapha. Foofu lay daanele, parce que Ngoné Saliou dafa saaga xeet bu Seydi Hadji Malick bokk, Cheikh Omar Foutiyou bokk, Thierno Souleymane Baal bokk ci. Mu dem ñu ne hiérarchie nee nañ ko libéré. Saa Wolof attaqué, saaga ay termes, parce que Seydi Hadji Malick ku toll noonu, ñu def plainte collectif, déposé ko, dañ koo déglu, bàyyi ko mu ñibbi. Kon bu ñu yeewoo ay député, bu ñu yeewoo ay nit yuy réclamer wu parti Pastef di saaga ku mel ni sëñ Moustapha Sy Al Amine, dafay continuer, parce que bu ñu ko réglé woon ci problème boobu du yegg si fii, parce que ñi far ci seen côté gis nañu ni bu ñu leen woowee kenn du ñëw. Mais nag li ñu jàpp mooy ku saaga Sëriñ Moustapha Sy Al Amine, Tiwaawoon nga saaga, parce que sëñ Moustapha Sy Al Amine mooy Tiwaawoon, mooy Tiwaawoon, mooy organiser gàmmu Tiwaawoon, mooy organiser ziar général, mooy organiser Ashura, mooy recevoir gan yi, mooy dem ministère de l'Intérieur, moom mooy organiser CRD yi. Ku saaga kooku, institution Tiwaawoon nga saaga. Kon nag képp koo xam ne da ngaa nekk ci régime Pastef, nekk ci gouvernement Pastef, seetaan ñii saaga sëñ Moustapha Sy Al Amine di continuer, waratoo dugg Tiwaawoon, waratoo collaborer ak Tiwaawoon, parce que sëñ Moustapha Sy Al Amine, c'est la personne morale de Tivaouane et la voix autorisée de Tivaouane. Mag ñi wóolu ko, ndaw ñi wóolu ko, sénégalais yi wóolu ko. Te kooku lenn rek lañ ko xamee: jàjju ba bay julli, jaamu Yàlla. Xamee wuñ ko salon de massage. Jumaa sëñ Babacar lañ ko xamee ak toolam gànket ak toolam buleel. Sëñ Moustapha Sy Al Amine, biñ ko xamee ba léegi, set ak sell lañ ko xamee. Ba tax na nag ku yor sa sobe ba tax rip sangoogoo sa janaba, doo jàkkaarloog sëñ Moustapha Al Amine, doo collaborer ak sëñ Moustapha Al Amine, ndax dafa set, dafa sell. Te kooku du collaborer ak sobe, du collaborer ak ay militants ñu ànd ak sobe. Donc foofu lañ fay terminer, parce que question la boo xam ne c'est une question qui concerne culte, parce que ñun religion ak valeur religion dafa bokk ci ñun. Mais li ma leen di xamal mooy attaquer Moustapha Sy Al Amine mooy attaquer Tivaouane, parce que c'est une personne morale bu Tivaouane, bu xalif yi wóolu, famem wóolu ko, ñëpp wóolu ko, te mooy organiser suñu gàmm, mooy organiser suñu ziar général. Te lii nag, bu ci état bi jógul wax, bu ci justice jógul wax, bu ci keneen jógul wax, dañuy jàpp ni jaratul ñuy dem Tivaouane, parce que suñu demee Tivaouane, tricherie lay doon, ndax Tivaouane ki ñu gën a fonk mooy sëñ Moustapha Sy Al Amine. Ku ko laal, laal nga Tivaouane yëpp. Ku ko xas, xas nga Tivaouane yëpp. Ku ko saaga, xas nga, saaga nga Tivaouane yëpp. Donc Abdou Karim ñëw complété.